Li xew Amérique doo ko indi fii.
Salaamaaleykum.
Yaa ngi wax rek di ratatati di dem, waxal ndànk.
Dëgg. Dëgg.
Allo, salaamaaleykum.
Man kaw kaw bi, man kaw kaw bi.
Yëngalu ma.
S'il vous plaît.
Xam nga ko sax yow.
Mu yëngal la, mu bañ la.
S'il vous plaît, dañuy waxtaan.
Yow.
Dañuy waxtaan donc.
Man kaw kaw laa, man bawol bawol laa.
Revoyez li ngeen di def, s'il vous plaît.
Man ajoor laa, kaw kaw laa.
Salaamaaleykum.
Yow boy town américain. Waaw. 47 ans.
Oui, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Safia.
Soxna si, mbaa yaa ngi ci jàmm? Ñu ngi tuub de, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax? Mbaa yàggoo ci serveur bi?
Yàgg naa ci kay, yàgg naa ci torop.
Ñu ngi jéggalu.
Amul benn problème. Waaw, maa ngi kontaan nag ci émission bi.
Jërëjëf, kontaan naa. Idi laaj wala.
C'est la première.
Soxna si.
C'est la, oui.
Ñu ngi lay déglu, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, maa ngi wootee Thiaroye Azur. C'est la première fois nag ma dugg ci émission télé.
Kontaan nañu bu baax. Naka waa Thiaroye Azur?
Waa Thiaroye Azur, ça va, ñu ngi fi jàmm bu baax.
Alhamdulilah, on vous écoute.
Alhamdulilah, maa ngi nuyu bu baax Oustaz Mouhamed.
Maa ngi lay fay bu baax.
Parce que maa ngi dëkkoon yëpp, mu daan ñëw suñu daayira koñ. À chaque fois daan ñu defal ay
Temps yi dafa xew de, waaw, temps yi moom.
Non, man bi ma koy xam sax boobu nekkul ci télé bi.
Waaw.
Li may wax yàgg na, maa ngi nekk dëkkoon yëmbal ko ñu géwal, moom xam na fa bu baax.
Xam-xam rek lay waxee, macha Allah.
Moo daan ñëw, daan ñu waxtaanal foofu. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Waa Safia nag, ma ñëw nag ci débat bi.
Ay cey, ñu ngi lay déglu.
Parce que je me dis que ni man dalee seetaan ba léegi maa ngi déglu, mais dafa mel ne débat bi dañuy marginaliser jigéen ci li ma gis man.
Dañuy marginaliser.
Jigéen ci biir néegu sëyam. Parce que Père Mbaye Mangone, bien vrai que li muy wax am na sens. Nag dañoo war a xam ni dañuy wax enracinement et ouverture. Dañoo war a jël ci suñu maam, mais nag ñu xam ne maintenant on est au 21e tamit, àdduna tam day dox. Bu dee dox aussi, da nga war a dox ànd ak moom. Pros maa ngi ko déglu léegi li muy wax léegi maa ngi koy déglu, mais nag bu nee góor dafay dem di liggéey ji, jox sa dépense sa jabar, bàyyil ko fa, bu ñëwee, boo ñëwee dafa la war a toggal. Léegi jigéen bi di xëy di liggéey, bàyyi jëkkëram mu tëdd, moom kooku bu ñëwee dafa war a fekk jëkkëram toggal ko wala déet?
Dama lay fase man, bu fekkee ban ngay laaj, dama doon déggante ak yow. Dama lay fase.
Non, déggoo ko de.
Loolu du am sama
Déggoo ko de. Nee na ku góor ku xëyul liggéey.
De toute façon ku jigéen kaa ngi koy dégg. Moom instant bi Déggul.
dégg.
Dama dul toll foofu, question boobu muy posé, dama fa dul toll ak jigéen man.
Maa ngi koy dégg parce que gis nga Sénégal instant bi, gis nga ni góor ñi di xëyee di uti ji, noonu la jigéen ñi di xëyee di uti ji.
Je ne dis pas le contraire.
Nee ko déedéet, nee ko dama déglu après mu tontu ma, parce que munuma du ma déglu ci télé bi moo tax. Ci téléphone bi laay wax
Da nga ma interpellé moo tax. Boo waxee sa wax du ma ci tontu, mais boo ma interpellé rek dégg li ne ci man.
Mais su ma coupé nga tontu parce que munuma wax ci téléphone
Soxna si, ñu ngi tuub, ñu ngi lay déglu.
Maa lay
Waaw, munuma wax ci téléphone bi di déglu ci télé bi aussi.
Ñu ngi lay déglu.
Maa lay déglu.
Waaw, ñoom dañu war a xam ne Sénégal fi mu nekk nii moo tollu foo xamante ne bi góor day liggéey, jigéen di toog.
Ñoom ñan?
Dañuy góor day xëy dem liggéey, jigéen day xëy dem liggéey.
Mu ne ñoom ñan?
Donc bu ñu ñëwee ngoon, kenn ñëpp tase ci kër gi. Kon mënatuñ fee nekk xanaa nag di toog di yekk di fóot tamit, loolu tamit mënut a nekk. Man dem man boog sama pare sama exemple, man damay liggéey. Damay liggéey man. Tey jii gis nga su ma fayee koo Safia, li may njëkk, gis nga li may yëkkati jox ko sama yaay, moom laay yëkkati jox ko sama goro. Mais est-ce que du force?
Mais kan moo la liggéeyloo?
Ki ma liggéeyloo moom mooy jamono moo fa toll.
Ba jan jamono ngay liggéey wàcc sa kër?
Jamono moo toll fi mu nekk nii.
Dégg naa léegi nga wax.
Góor day liggéey, jigéen day liggéey, ñëw indi ñu boole indi ci kër gi parce que jamono moo ko laaj.
Bàyyi ko mu wax.
Yow soo liggéeyul di nga lekk wala doo lekk?
Bàyyi ko mu wax waay.
Man bu ma liggéeyul du mbay ma ngoone.
Dama ne ndax soo liggéeyul di nga lekk wala?
Ma ne lekk ak naan am na suñu kër papa. Ñëw ñu ci kër gi pour lekk ak naan.
Dama lay laaj de, ndax soo liggéeyul di nga dund?
Bàyyi ko mu lekk.
Ma ne la dund, damaa dund sama kër ndey ak sama kër baay ba toll ma toll.
Mais bi nga ñëwee fii yow looy liggéey di looy te am ko la dundal?
Jigéen ñi Fi mu nekk ni ñoo nammatul dara góor.
Na ba
C'est vice versa nag.
Namuñu daray góor.
C'est vice versa.
Waaw, Demal.
jàppal loolu nag, c'est vice Massa ñun nag. C'est vice versa.
Waaw.
Loolu na leer sa bopp.
Yow la neex liggéey bi, yow la neex.
Ku mbay bañ sàmbay rasu.
Mais yéen
Yow la liggéey bi neex.
Loolu na leer. Si, noonu lay demee. Namatuñu daray góor, mais góor ñi namatuñu daray jigéen. Massa ñun góor ñi nag.
J'ai honte.
Waaw.
Ni ngeen wax, qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, parce que loolu mooy suñu gis-gis.
Mais respectez la dame.
Mais du respecter les hommes.
Mais déglu leen ko.
Du respecter les hommes.
Du respecter les
Dama ne du respecter les hommes.
S'il vous plaît, ñu déglu suma téléspectateur bi.
Ay leen ko wax.
Prosper, benn Papa, may leen ma ma wax ak téléspectatrice bi.
Yi ngeen di joxe C'était au 18e siècle. Ñun
Waaw, d'accord nañ. Yéen li ngay doxee 22e siècle la.
Dieye, s'il te plaît.
Waaw, d'accord, waaw.
Ménage bi.
Waaw.
Bu yeboo,
yow yaa liggéeyloo sa bopp de.
Waaw, mais s'il vous plaît, téléspectateurs yi bu ñu wootee tamit dañ leen di déglu, s'il vous plaît, s'il vous plaît rek, papa, ngir Yàlla.
Damay dem.
Jàpp ci rek, jàpp ci.
Sama tur yi neex na lool.
Waaw, jàpp ci rek, s'il te plaît.
Waaw.
S'il te plaît.
Jàppale ma la.
Gis nga Gis nga benn li muy wax dafa neexul rek.
Jàpp leen si.
Bu ngeen ko dégloo xam ne li muy wax dëgg la, parce que jigéen dafa am, dañ ko war a respecté. Jigéen dañ ko war a jox cër, mais pas que ni yéen dëgg yéen takku leen ay jabar, ay daan ngeen bëgg a takk wala qu'est-ce qu'il y a? Yéen ay mbindaan ngeen bëgg a takk xanaa?
Waaye kii bu ma ko tontu.
Baal ko.
Doo ma tontu kay, Père Mbaye Ngoné yow.
En plus xalaatam la.
Ah.
Xalaatam la rek, sa xalaat la soxna si, dañ koy respecté, donc dañ lay déglu ba nga pare.
Waaw, d'accord.
Bien sûr.
Waaw.
Père Mbaye Ngoné nee na du ma tontu, mais moom du ma tontu, man ak moom.
Dama laa bëgg a tontu ndax Sofia nee na ma bul tontu, noppi naa.
Ñu débat foofu biir këram laa koy fekk, digg këram ñu débat ma ak moom.
Xëpp ko ndox.
Waaw, su la neexee, waaw, waa Thiaroye Azur ñoo dëkk ma ak moom.
Ñoo dëkk ma ak moom. Mais nag dama bëgg que jigéen ñi ñu jox leen seen cër.
Waaw, ñoo dëkk. Mais yow lan nanu la ñàkk a jox?
Togg ak fóot ak yàq rek indiwuñ si kër gi.
Yow lan moo la naqari?
Dañoo ñëw pour jàppale suñu ay jëkkër, mais pas que ni da nga war a togg, da nga war a yàq, da nga war a fóotal sa goro, da nga war a loolu ku ko mën.
Yow loo mënal sa jëkkër, loo ko jàppale?
Bien vrai. Rafet na.
Loo jàppale sa jëkkër?
Gis nga ni ko Oustaz Mouhamed waxee, du force.
Waaye bul ma wax waxu Oustaz Mohamed, waaye xale bu ndaw bi.
Mais maa la raw.
Ah.
Moo la dàq.
Waaye mais dama ne bul ma wax waxu kii.
Mais maa la raw, bu doon jiite julli maa lay jiite, maa la raw fop, maa la dàq jàng fop, maa la mën fop.
Mun na la jàngal.
Mën nga ma bàyyi.
Yow jàppoo ñeenti saar, arrêté.
Mais munoo maa bàyyi yow.
Jàppoo ñeenti saar.
Mais munoo ma bàyyi.
Jàppoo ñeenti saar kay
Nangul maa la raw.
Mais yow ñii daal
Soxna si kontaan nañu bu baax.
Xam-xamu diine.
Lan ci lan?
Xam-xamu diine.
Alxuraan ak xam-xamu diine.
Ci lan?
Jàppul ñeenti saar, jàppul ñeenti saar.
Yow bu demoon ba Touba maa lay jiite julli.
Jàppul ñeenti saar.
Dama ne Dimbale leen ma.
Yow ma. Xul yaa kaafiruuna rek sa Xul yaa kaafiruuna sa
Mais léegi lii lan la? Mais mun leen maa bàyyi.
Lépp la lay jàngal.
Yaa ayyuhal kaafiruun.
Xul yaa kaafiruuna sa Waaw.
Laa budu maa taabidun. Waay waay.
Papa, ku yaa ayyuhal kaafiruun yow soo ko récité ba mu jeex yow.
Mais bàyyi moom ma wax ak kii.
Waaye yow récité ko fi ba mu jeex, bu dugg ci affaire récité de yow.
Non,
Yow ñeenti saar mënoo ko récité, bu dugg ci affaire récité.
Du ma naa fekk laa loo may tariloo.
Non, mais c'est des
Loo ma tariloo.
Parce que maa la raw. Yow waxal saar bu la neex ma tari.
Eh, yow Fatia père wax ko du ko yeggale. Yow bàyyi ma kii waaye.
Yow mënoo maa bàyyi xanaa.
Xul yaa kaafiruuna.
Mais li may wax nit mënu koo teggi. Li may wax nit du alxuraan du ko teggi.
Yow pour yow dox dafa mën a
Alxuraan du ko teggi, dox.
Man wax naa ne.
Yow maa.